Waroon nañ jox Sénégalais exemplaire, parce que normalement tey dañu waroon jaale njabootu kooku métti lu dëj boobu, waaye ay Pastef dara méttiwu leen. Naan dañuy taf Macky Sall, taf Amadou Sall, di def ay saaga, di wax ay waxi ñaaw. Waroon nañ jox Sénégalais exemplaire, parce que normalement dara feesu seen bët lu dul yàq Sénégal moo leen tax a jóg. Parce que man bëgg Pastef rek ñàkk jom la laa ko mën a jàppee. Bëgg Pastef war a patriote la rek, man pour man ñàkk jom la. Azoura Fall nag.
Salaamaaleykum patriote, tey na dama ñëw tegal leen benn doomu xaraam buy wax. Su ma paree dinaa leen tegalaat beneen doomu xaraam, man dinaa leen tontu incha Allah. Ki ma leen di wax nag day la de, day du nit de, ab benn day la, benn doomeeraam. Déglu leen ko lu mu wax.
Xam nga ku sa ndey xamul fan la la juree, ku sa ndey xamul fan la la juree, xamul kuy sa baay, loolu wax ak yow rek yàq bajo la. Déggoo ma de, ku sa ndey xamul fu mu la juree, wax ak yow rek yàq bajo la. Parce que dama xam ne yow boo amoon ndey ju baax, ñu jur la fu baax, yaakaar naa ne boo xëyee war nga mën a tal leneen. Naan dañuy taf Macky Sall, taf Amadou Sall, di def ay saaga, di wax ay waxi ñaaw. Waroon nañ jox Sénégalais exemplaire.
Gars yi, nuyu naa leen, ziar naa leen, jox naa leen seen wàccuwaay yéen ñëpp. Mbooleem koo xam ne génnoon na wax ci Azoura, saaga woo xam ne am na 9 mois, ne yoon da ko war a jàpp parce que saaga du yoon. Maa ngi laaj ci yéen ba xam kii dafa gën Azoura, wala da koo gën a nekk sénégalais, wala da koo gën a dëkk ci dëkk bi. Wat lan moo tax moom mu mën a permettre, lan moo ko permettre moom mu mën a saaga Azoura wala mu saaga patriote yépp? Ndax nee na nekk patriote rek ñàkk jom la, te billaahi wal kitaab bi sa baay ñoo ko ëpp jom.
Tey dañu waroon jaale njabootu kooku métti lu dëj boobu, waaye ay Pastef dara méttiwu leen, dara feesu seen bët lu dul yàq Sénégal moo leen tax a jóg. Parce que man bëgg Pastef rek ñàkk jom la laa ko mën a jàppee. Bëgg Pastef war a patriote la rek, man pour man ñàkk jom la. Azoura Fall nag, xam nga ku sa ndey xamul fan la la juree, ku sa ndey xamul fan la la juree, xamul kuy sa baay, loolu wax ak yow rek yàq bajo la. Déggoo ma de, ku sa ndey xamul fu mu la juree, wax ak yow rek yàq bajo la. Parce que dama xam ne yow boo amoon ndey ju baax, ñu jur la fu baax, yaakaar naa ne boo xëyee war nga mën a tal leneen lu dul taxaw di saaga président de la République, saaga Macky Sall, saaga Diomaye. Loolu du yoon, parce que c'est des présidents de la République. Diomaye même tey ji bu wàccee dem yoonam, amul benn Sénégalais bu ko war a taf tey di saaga. Moo tax on lance un alerte sur le président de la République Bassirou Diakhar Diomaye Faye. Diomaye moom mooy président, may nañ ko 3 jours nag. Ñun gis nañ démb procureur général, incha Allah, def na li nga xam ne mooy opposé. Procureur général xam la lancé na un alerte pour ñu jàpp Azoura. Dama ne dañ bëgg yoon def liggéeyam. Macky Sall defal na, damay defal procuration. Man gaynde Macky, Macky Sall laa may defal procuration. Mame Mbaye Niang daf may defal procuration. Rakam Abdourahmane lay defal procuration. Abdourahmane defal ma procuration. Mame Mbaye Niang déposé na plainte, président Macky Sall déposé na plainte. Parce que buñ fàtte na ñoom waa Pastef, Macky Sall Ndakaaru bii la dëkk, Dakar bii lay ñibbisi. Macky Sall yàlla na yeex, même bu génnoon àdduna Dakar lañ koy suul. Pastef seen baay moomul Ndakaaru, Pastef seen baay moomul Sénégal, Pastef moomuñ Sénégal, Pastef du pour Sénégal.
Sama gars yi, dégg ngeen doomu raam ji, dégg ngeen doomu raam ji. Ñii ngeen doon àndal quoi pour xeex Azoura, ñii ngeen doon àndal pour xeex Azoura. Dégg nga li mu leen taxé yéen waa Pastef, dégg ngeen li mu wax Azoura, dégg ngeen li mu wax waa Pastef, dégg ngeen li mu wax seen leader Ousmane Sonko. Ba pare ni Mame Mbaye Niang perte na plainte, Macky Sall perte na plainte. Macky Sall mi nga xam te ni Kaliphone Sall moo ne woon ku bëgg a màcc ku koy, ku bëgg ku koy maccal la. Kan sama du sama waxi Kaliphone Sall moo ni Sara Diémé yaa ni Macky Sall day màcculoo ay kooyam. Waxi Kaliphone Sall ba pare Macky Sall reerandoog Kaliphone Sall, kooku mérito na pour jox benn gëdd. Doomu raam yi gis ngeen ko, doomu raam bi nga xam ne barki dem lañ ko jàpp ci suñu ay passeport diplomate mu koy trafiqué, moo taxaw nii tey di wax. Léegi nag lenn ci waa Pastef yi ànd ak ñii, ñii la ñu àndal, ñii di xeex Azoura, seen mbokkum patriote tëdd kaso, xeex lu daj lu ne, ngeen ànd ak doomu raam yi ñu toog leen taxé ni ku bokk Pastef yéen a ca wax du ma jàgg. Voilà, léegi nag ñii ngeen ñii ñoo mérito ngeen di défendre Macky Sall, doomu xaraam yu mel nii. Macky Sall mi nga xam ne Kaliphone Sall barki dem moo toog ni Sara Diémé moo ko nii ko Macky Sall ku bëgg a màcc lu ay kooyam la. Du samay waxi Kaliphone la tam mu reerandoo moom.
Sama gars yi, respecté leen nit ñi, Baye Fall. Combat bi du jeex maag yéen de.
Parce que normalement tey dañu waroon jaale njabootu kooku.
Kan?
Métti lu dëj boobu.
Kan, ban dëj?
Waaye ay Pastef dara méttiwu leen, dara feesu seen bët lu dul yàq Sénégal moo leen tax a jóg. Parce que man bëgg Pastef rek ñàkk jom la laa ko mën a jàppee. Bëgg Pastef war a patriote la rek, man pour man ñàkk jom la.
Ma dogee ko foofu. Bëgg Macky Sall du ñàkk jom de, nekkub doomu xaraam bu tekkiwul saram ndeyam moo tax yéen ngeen ànd ak Macky Sall. Léegi nag moom bu ma jugee ci moom, léegi yow mii di wax nii, yow mii xaw ma gay na Macky la, xaw ma musu Macky, xaaral ma woon leen doomu xaraam yi nga xam ne ñoo njëkk a saaga Macky Sall, te tey la yéen lañu àndal di saaga président Diomaye.
Sara Diémé, yàq nga ko protocole Macky Sall. Gis naa ni am na message boo ma bindoon, mais supprimé nga ko. Dama koy wane en direct. Sara Diémé, faalewu ma la, faalewu ma Macky Sall sa patron. Gars yi, xoole ni may wax ni en direct. Ki ma doon wax démb ko da doon maccal Macky Sall protocole bi, te moom ma ko waxoon, mu ngi may bind WhatsApp nii, mais supprimé na ko. Xaar mool leen ko si anali. Sama gars yi, Macky Sall ak sa nguur, billahi wallahi wa taalaahi, yàgg yàgg di nga kat sa lëfal nday wàcc si suuf. Macky Sall.
Dama ko daggee foofu nag kenn ku nekk vidéo bi seetaan nga ko. Léegi yéen, kan mooy doomu xaraam yi? Yéen, yow gay na Macky, dama lay laaj, kan mooy doomu xaraam yi? Yow yaay imbécile bi, yow yaay doomu xaraam bi. Gis nga imbécile bi nga gis ci Macky Sall, duulkat bi nga gis ci Macky Sall ba bëgg ko, ak mbon gi nga gis ci moom ba bëgg ko, mbaax mu ko raw la ñu gis ci président Ousmane ak président Diomaye ba bëgg leen. Ñun waa Pastef, man sama bopp laay tontul. Ñun waa Pastef, nee nga Azoura Fall na moom dina tontul boppam, moom mi nga saaga, wala ay mbokkam tontul ko. Mais dangaa wax ci biir aw nekkuma fi tontu Azoura Fall, mais dangaa wax ci biir waa Pastef ba pare wax ñu may wax nga ne da ngay menacer président Diomaye dans 3 jours. Yéen duul yéen nga jël nañu Farba Ngom ñaf ndayam ca kaso ba génnu leen, ñu jël Lat Diop ñaf ndayam ci kaso ba génnu leen, te bientôt Macky Sall la ñuy jël Amadou Ba, Amadou Sall doomam ak Mame Mbaye Niang ñaf seen ndey ci kaso ba, te du tax ngeen génn. Amatu leen doole yéen taxaw naan lii ngeen di def wala lii ngeen def, parce que yéen nekkewu leen fi woon lu baax. Yow ba sa nguur jeexee, ki nga xam ne moo la doon jëm fu mu jëm yóbbaale la may na morceau un indisposé. Kooku tey ba mu fi jógee barki de moo njaay, nga dem dugg ci ay njuuj njaay naan da nga yóbbu ay nit ñu jël la noq la ca kaso ba. Yow gay na Macky, yow kuy yeddaate waru leen a yedd. Xam nga ñan ngeen war a yedd? Yéen ñi fi nekkoon di saaga, bu ngeen nekk ci kaw pouvoir di toroxal Ousmane Sonko, di ko saaga ba ngeen noq ci suuf, nekk opposition, ngeen continuer yor seeni saaga di saaga nit ñi. Ñoo noq ndeyam saaga Macky Sall, te dañuy continuer di ko saaga ba yéen doomam yi sax dañ leen ci boole di ñafaale seen ndey. Xanaa neex na. Tu la ferme. Duul kat nga, fenkat nga. Day Azoura Fall sax yow moo la gën. Yow xaju Macky, ay xaj ngeen, doo leen ay gaynde, ay xaj ngeen yéen ñi ànd ak Macky Sall, doomu saram.
Sa baay, barke alxuraan, ñoo ko ëpp jom. Wallaahi lancim, ñoo ëpp sa baay jom, ndax ba ñuy xeexal réew mi, sa baay ngay daloo sa wetu waajur wu jigéen. Ñu xeexal réew mi bañ kulunaa yi ñu bon ñëpp génn réew mi, ñu jël réew mi teg ko ci roxo yu baax, di jàpp sàcc si di wan sénégalais yi. Kon nag boo taxawee ne patriote nekk patriote rek ñàkk jom la, kilifa diine yi nekk ci, magistrat yi nekk ci, juge yi nekk ci, avocat yi nekk ci, député yi nekk ci, président de la république nekk ci, premier ministre nekk ci, nga ne loolu rek ñàkk jom la. Wëlbati ko dagg aw saaga jëmale ci Azoura, yëkkati baat bu ñaaw, ab cër bu ñaaw ci jigéen nga tudd ko, te say wayjur am ko, nga waroon a mën a suturaal say wayjur, suturaal waajuru jàmbur, nga dagg saaga ci pénc mi, te gisuma benn patriote bu ko taf naqarlu ko. Fii nag damaa ragal ne ñun patriote yi dañuy gënalante kumba am ndey ak kumba amul ndey. Kii nag ragal naa ne moom Azoura dana ko lijjantil boppam, baa ñun yoon dina ko lijjantil boppam, baa ñu lijjantil ko suñu bopp, parce que kii dafa réew, ku réew a ngi nii. Kon nag na ngeen xam ne kii Maam Makhtar Gueye Jamra la ngeen toppee woon Mia Guissé, war ngeen ko mën a toppe kii. La ngeen toppe woon ndaw soosu no koy karaala xuma ki toogoon ci télé bi di jàngale ni ñuy sëyee, baat yu ñaaw ya ma doon wax ba tax ngeen yóbbu ko ci yoon ñu jàpp ko. Kii war nañ koo mën a yóbbu ci yoon ñu jàpp ko, parce que dégg ngeen kaddu yu ñaaw yi mu yëkkati ci pénc mi ak mbooleem site internet yi mu ko waxee, war nañ leen sanctionné. Ku réew, ko xamari, ku ñàkki way jur a ngi nii. Kon nag maa ngi wax ne yoon def liggéeyam ci jëmm ji, comme que da ngeen di bañ saaga ci pénc mi. Kii saaga na ci pénc mi, kii moom saaga na ci pénc mi. Maa ngi xool nag réaction patriote yi ak réaction yenn apéristes yu naafeq yi nga xam ne ñoo génnoon di publier ne naan jàpp Azoura Fall. Maa ngi xool seen réaction. Bu ngeen ci defut benn acte nag, ñun di leen continuer di xeex, di xeex ba dëgg jox ba yoo ba jàpp dëgg tee ko suñu loxo, parce que kii dafa génn saaga patriote, yëmu ci mu saaga Azoura Fall, te Azoura ko gën nday gën ko bàyyi, billahi wal kitaabi. Kon nag yaakaar naa lii da koo doon, ndax du benn yoon ñu koy def.
Ab citoyen sénégalais te moom bu génnee saaga ñu dañ ko war a jàpp parce que dafa réew, te buñ ko saagaa kenn du génn la tax ñu saaga ko. Kon nag yaakaar naa man xàmmeetuma sénégalais yi, waaye jëmm ju réew a ngi nii, jëmm ju xamadee ngi nii, waaye baat yii nga wax dina la kuta seer lool. Da nga xam ne réewale képp ku koy jaay rek di nga gis ku la ko ëppale, insha Allahu.